Leen jël yéen ñëpp jënd leen ne leen ngeen politique, wallaahi di ngeen rëccu li ngeen ko defee.
Tagg koo xamante ni bii li ngay wax gëmoo ci tus, parce que léegi nit ñi da nga leen di jënd. Da ngay jënd Oustaz Modou Fall ni ko boo toogee ci télé bi gërëmal ma Alioune Ndiaye, waxal ma ay xeeti baax baaxam, dur ko 100 000 francs. Oustaz Modou Fall ñàkk fayda, au lieu que moom bu toogee mu wax nit ñi diine, fa lay nekk naan maa ngi gërëm Alioune Ndiaye, vraiment suñu bis bi jàpp na ci, joxe na nang. Te dañ laa jënd, dañ laa commandé pour nga gërëm. Léegi lépp da ngay jënd.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk ci tuuram ak santam, di leen baalu àq, di leen baal, di leen wax déwénati, yal nañu ko fekkee déwén yi bari, di ñaanal Seydina Ousmane yal na fi yàgg te wér. Voilà, donc vidéo bi Modou Fall moo tax ma koy def. Modou Fall, yow da nga jaay sénégalais li nga xamante ne nekkut ci yow pour commencer. Mais Sénégal nag dafa yomb nit ñëw nax leen, ndax yow Modou Fall, ku la gis sa comportement ak sa kanam bu weng, nga xamante ne yow yoroo dara ci ustaas, ndax ustaas day màndu, ustaas day am nu muy waxee, ustaas day tey. Yow bu fekkoon ne nit yàlla nga wala sëriñ bu baax nga, même bu fekkoon ne Marième Sall daf la jox 200 millions wala 500 millions ak Macky Sall, loolu sutura la sa diggante entre yow la ak Macky Sall. Loolu sénégalais seen yoon nekku ci. Waaye lii mooy wane ne da ngeen jël diine gi di ko mbuboo, da ngeen jël diine gi di ko caaxaanoo. Waaye ku jël diine di ko caaxaanoo, di ko fooye, yàlla dalay weer. Yow bi ngay dem bay génn kàddu yi sa gémmiñ, xamuloo sax lu la ko génnuloo. Man maa la wax loolu. Yow Modou Fall, war nga toogaat nag, xoolaat sa bopp, yeddaat sa bopp. Génn naan mën a mën a mën a di wax lu ne, nit ñi di la déglu, nga foog ne nag boo ajjee asamaan bi rek jàpp ko nii sa loxo. Modou Fall, doo dara, doo tus, simple nit nga. Lii mooy wane ne xaalis ngeen di jaamu. Yow yaa gëm Macky Sall, waaye ñun gëmuñu Macky Sall, gëmuñu Marième Faye Sall. Yow boo déggee paaka ñaari boor mooy yow. Yow xanaa yaa awa du sa xarit? Yaa awa dem di nekk xaritu yaa awa, di nekk xaritu Marième Faye Sall. Yow dangaa wengalu, yow faroo fenn, yow fara feñe nga. Yow boo déggee góor gu matul mooy yow. Yow boo déggee naafex nag dëgg mooy yow. Yow boo déggee bandi diine, bandi salte, ñi nga xamante ne dañu nekk ci diine bi, xëy na jàng tuuti xam pare ñu jël diine bi di ko utiliser ci lu bon mooy yow. Yow tekkiwoo dara. Yow ñu duñ fi nekk sax di la saaga ak say lamsa liy bëri ngay saf jigéen. Yow dafa am li nga mën a wax. Ñun bu ñu meree toog ci gaz, gaz boobu yaa ciy toog, say kàpp yi wow. Gaz boobu taal ko ba mu tàng, nga teg fa sa taati wow yooyu. Yow Modou Fall, yow koo bëgg a yàpp? Yow sénégalais dañuy sa morom ba ngay ne ku mu naqa dina toog ci gaz. Nii ngeen di def, réew ba dof. Boo leen ñëwee rek am tuuti rek popularité rek, ngeen commencé fuuy, doo nga du ngeen xam li ngeen di wax, yàq deru ustaas yi, yàq deru nit ñuy baaxee. Waaye fii ngeen ñuy fekk du dañ.